Dooree ko ak arrestation bu Ousmane Sonko. Audition bu leader bu Pastef nag dañ ko aj bi suba ci altine bi bu 11h jotee foofu ci palais de justice bu Ndakaaru. Leader bu Pastef nag dina jàkkaarloo ak Maham, juge bi di Maham Diallo mi ko nar a déglu. Ñu jàpp ni rek ni ki démb nag bureau politique bu Pastef bëggoon nañu amal ab déclaration de presse ci seeni siège bi, waaye ñu fekk fa ay gendarme yu bëri. Ba léegi ci lu soxol arrestation Ousmane Sonko nag, ñu jàpp ni rek kii di procureur de la République amal na conférence de presse ni ki démb. Abdou Karim Diop dellu siwaat ci bu baax a baax ci li ñuy toppee Ousmane Sonko, maanaam les chefs d'inculpation, waaye it mu addu tamit ci woote fitna bu doon Ousmane Sonko doon woote diggante atum 2021 jàpp atum 2023. Ñu teewlu Tidiane Diallo mi fekkee conférence de presse boobule.
Ci kanamu journaliste yi la procureur de la République dellu siwaate ci discours yi di Ousmane Sonko di def ngir woo askan wi ci fitna.
Ci ay ooteem nee na nit ñi génn, wax na ko ay yoon yu bëree bëri. Nee na comme niñ ko déggee sànq ci vidéo bi en wolof, nee na ndaw yi ñoom ñëpp fi ñu toll nii Yàlla def na am nañ doole ju mat sëkk ak barke, te kuñ ci jox ngànnaay di nga génn xeex.
Dellu siwaat na tamit ci arrestation démb bi.
Nekkul sax ci téléphone bi kese lañ koy toppee, mais toujours est-il que moom publier na ko, wax na ko ci réseaux sociaux.
Suñu sukkandikoo ci procureur de la République, discours yi di Ousmane Sonko di def ci meeting yi indi na jeexital.
Soo xoolee néew bu nekk dañ koy rattaché ak jëmmu Ousmane Sonko, parce que appelam yooyu su amuloon manifestation du am, appelam yooyu su amuloon nit ñi duñu génn ci mbedd mi ba mu am ñu fii faatu.
Parquet bi tamit dellusiwaat na ci dossier yu bëri comme dossier commando, force spéciale, cocktail molotov. Procureur di dalal xelu askan wi ko yoon dina def liggéeyam.
Tidiane Diallo, jërëjëf. Bu ñu arrêté Ousmane Sonko, ñu bëri dañoo yëkkati seeni kàddu ni daan bu ñu ko daanoon ci procès Adji Sarr bi nag daan boobu niil na. Maître Baba Diop ne déet, arrestation bi bokkul ak daan boobule. Mu ne fii nii nag ab procédure bu bees la, waaye te ak it ay charge yu bees. Ñu teewlu jàngat maître Baba Diop, bokk nekk avocat waaye te bokk ci barreau bu Ndakaaru.
Xam nga, bu ñu tënkoo ci article bi ñuy wax article 307 code de procédure pénale, dafa ne kii nga xam ne atte nañu ko, tuddee ko contumace ci chambre criminelle, ndax fekkeewul ba ñu koy atte ba teg ko ay daanu kaso, bu dee dañu jox ci waru mbirum Ousmane Sonko, ñu teg ko 2 atu kaso yoo xam ne daf ko war a tëdd. Loolu nag li ci article 307 bi wax mooy bu fekkente ne nit ci wàllu atte boobu ñu ko atte woon ci wàllu woowu, procureur bi ñuy exécuté dogal bi daf ko jàppalu, wala moom ci boppam mu dem jébbal boppam, moom boobaa am na sañ-sañu bu ko bëggee ne nañu ma attewaat ca nañu ko defee woon ca chambre criminelle ba. Boobaa atte ba ñu ko atte woon dañ koy daal di neenal, mu daal di taxawaat ñu attewaat ko. Waaye bu dee jàpp bi nga xam ne moom la ñu ko jàpp démb, dañoo jàpp ne jàpp boobu ay tuuma yu bees moo ko waral. Donc du atte bi nga xam ne moom lañ ko tëj 2 at moom la procureur yónnee pour ñu jàpp ko ci. Donc comme taxul nag ñu jàpp ko ci, donc article 307 bi kenn war ko fi tudd. Lii lu bees la ci ay tuuma yu bees ak charge yu bees, donc dossier bu bees la.
Zik FM Dakar.
9h dem na ba tegal 4 simili, ñu wéyal xibaar yi ci Zik FM. Ñu àddu ci wàllum dem bi ak dikk bi. Nouvelle bi nag dina neex loolu ñuy jëfandikoo bus Tata yi. Inde grève bu ñu doon amal altine ba tey jii nii, daanaka grève boobu de jeex na. Ñu doon grève, maanaam personnel roulant bi ak seeni njaatige am nañu ab protocole d'accord, maanaam xaatim nañu donc protocole d'accord. Ci noonu ñu jàpp ni rek liggéeykat yi seeni salaire dina yokku, waaye it dañu am ay contrat de travail. Horaire de travail bi tamit dañ koy xoolaat, ku liggéey 4 fan di nga noppalu 2 fan. Loolu la Pape Mboup xamle, moom dafa bokk ci GIE Daaru Salaam nekk ci af ci ñu teewlu ko.
Ci li mu tënk nag mooy salaire de base bi, état mi ngi génne barème bi mu nekk 96 000. Waaw, dugal nañ nag indemnité yi ba mu dem 130 000 francs. Donc 130 000 yooyu chauffeur bi ci lay tënku par mois. Receveur bi salaire mu waroon nekk 86 000, ñu dugal ci indemnité ba mu dem 100 000 francs. Donc ci loolu lañ mujj juboo tënku ci loolu. Maay nag mu nekk condition yoo xam ne si yow chauffeur bi ak receveur bi yëpp faaw dañ koy respecté, ndax ci biir contrat bi nga xam si xaatim nañ ko ci biir, ndax protocole contrat yi pareegul, mais dañu defar protocole boo xam si ñëpp dañ ci engagé wu signé ci ni buñ demee ci contrat ba lii moo fay wéy, waaw.
Mi nag doon teewlu kaddu Pape Mboup, nekk opérateur ci AFTU, bokk ci daaru GIE Daaru Salaam nekk foofu ci ab AFTU. Ñu dem ci Ziguinchor, ñu dem ci Sédhiou wala bokk ci Kolda ngir addu ci wàllum sécurité alimentaire ak nutrition. Ñu bokk ci cadre de concertation soxol responsabilité ak redevabilité boo xam ne ni nag RADI di Réseau africain pour le développement intégré moo ko taxawal. Ñoom ñu ngi amal ab ndaje weccoo xalaat foofu.
Ci Kolda, ndaje bi nag mu ngi bokk ci projet boo xam ne ñu ngi koy duppee renforcer la résilience de la population rurale bu Kolda ak bu Sédhiou ngir fexe ba ñu am alimentation bu mucc ayib. Ci noonee nag ñu teewlu kii di Fodé Diba, mooy coordonnateur bureau bu RADI, Réseau africain pour le développement intégré, ci Ziguinchor wala bokk ci Kolda ak Sédhiou. Kaddu yi mu yëkkati nag, Pape Kadiali Badji moo ko taataan.
Yee nit ñi ci lekk bu sell, lekk bu doy, lekk boo xam ne amal nañu ni solo ci seen wàllu wér-gu-yaram. Donc looloo tax tey ñu daje fii pour waxtaan ak population yi. Dañoo gis ne vraiment nit ñi war nañu gën a fagaru ci yokku vraiment pas-pas ci wàllu mbéy mi, parce que gis nañ ak guerre bu xew Russie ak Ukraine, gis nañ ne prix aliments yi bëri dafa yokk, dugub bi yokk, dugub bi yokku na, maïs bi yokku na, te vraiment ñun boo seetee yooyu moom mooy ñun suñu base alimentaire. Moo tax nit ñi souvent bu ñuy béy du ñu def lu ñuy wooyee planification, parce que du ñu xam, du ñu jéem a xool ñaata nit moo nekk seen kër yi, du ñu jéem a xool ñaata la ñuy lekk si wàllu dugub, wàllu ceeb. Donc yooyu yëpp bu dee par exemple jéem dinañ mën a xam ñaata hectare dañuy béy pour que seen récolte boobu mun leen jël en charge si 12 mois yi.
Fodé Diba nekk coordonnateur bureau bu RADI foofu ci zone sud, rawatina ci région bu Kolda ak bu Sédhiou. Ngeen doon moo doon addu ci micro Pape Kadiali Badji. Ñu addu ci wàllu alam bi. GRET di professionnel du développement solidaire ak kuréel bi di Urbasen dalloo nañu ay aménagement paysager fu tolloo lycée Parcelles Assainies bu Ndakaaru. Espace vert yooyu nag dina tax ba askan wi, rawatina élèves yi, am accès bu facile ci BRT bi bu demee ba liggéey bi tàmbali. Mu ngi bokk ci projet pépinière urbaine bu région bu Ndakaaru, projet boo xam ne ONU Habitat ak AFD, Agence française de développement, ñoo ko financé. Ci noone ñu teewlu kaddu Khadim Diop, moom mooy coordonnateur GRET, ci micro Zik FM.
Donc, de ce fait, ce projet a permis de réaliser dans le cadre de ces sites de pépinière urbaine de Dakar, ici présent le site de l'unité du lycée des Parcelles Assainies.
Dinañu dellu siwaat ci kaddu Xaadim Diop français bi ngeen doon déglu, dina dellu siwaat ci olof bi ci suñu yoon jotaayu xibaar. Ñu fàttali nii rek yéen a ngi ci Zik FM, 9h teg na 8 simili fii ci Zik FM.
Zik FM.
Ñu wax ci wàllum éducation ak tàggat yaram. Inspection d'académie bu Ndakaaru ndar nag képp na donc jeexal na donc seeni sport scolaire. Final yi amal nañu ko foofu ci stade Iba Mar Diop bu Ndakaaru. Mu doonoon ay final yoo xam ne amal nañu ko ci wàllum fair play, ci teewaayu acteur ñu yëngu ci wàllum éducation ak président fédération sénégalaise bu sport scolaire. Ñu jàpp ni rek ponk waxtaan bu ren bi mu ngi soxol sport scolaire ak valeur citoyenne. Ci yooyu le final nag fekkee na ko kii di Pape Ma Anta Mboup ab Madani Marega.
Inspection d'académie bu Dakar amal na ay final sport scolaire am ci sportivité ak xumbaay gu mat sëkk. Ci diiru 9 weer yi nag, yaa bu Ndakaaru jot naa amal ay tàggatu yu bëri.
Discipline yi am na football, am na basket, am na handball. Donc tamit ñun académie Dakar dañuy def football féminin, mais léegi gis nañu day am phase nationale, te léegi tamit suñuy équipe ñu ngi dem sur le plan international.
Ministère de l'éducation nationale mbébétam mooy ngir gën a mën a jëmal njàng mi, jëmale ko ci tàggatu gi ci biir l'école bi, tax tamit ba ndongo yi am ay valeurs yu mucc ayib.
Développer à travers le sport ay valeurs, promouvoir également seen développement physique, seen développement intellectuel à travers effectivement le sport. Ay citoyens yoo xamante ni dañuy war a mën a compter ci ñoom pour effectivement suba ñu yore réew mi.
Président fédération sénégalaise bu sport scolaire ni nekkoon tamit parrain yu final yi di xamal ni ministère de l'éducation nationale ak bu sport jot nañu nag xaatim ab bataaxal ngir lu jëm ci wàllum Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026.
Foo nga xam ni dafa am lu bari luñ ci liggéey ak le Comité national olympique et sportif sénégalais pour préparer ak ñoom championnat Jeux olympiques de la jeunesse yi. Te li ñu koy waajale yëpp, li ci ëpp ci Dakar lay nekk, ndax compétition yi daanaka ci Dakar la nekk.
Inspection d'académie bu Dakaaru nag ci yile finalam moo ne ci mbégte bu mu am ci sport scolaire.
Pape Ma Anta Mboup. Pape Thiaw nekkoon international sénégalais ci wàllum football, nekk tamit entraîneur équipe nationale locale bi, fekkee nañu final, fekkee na final yi nag. Mu nekk loo xam ne mu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Moom sax Pape Thiaw di ñaax kilifa yi ni nañu fexe ba UASU bi dellu siwaat ci école yi. Mu ne moom de ci UASU la ñu ko repéré, maanaam produit UASU la, sport scolaire la. Pape Bouna Thiaw, ñu teewlu ko ak Pape Ma Anta Mboup.
La fi jaar naa fi tamit. Boo jaaree fenn, comme ni ñuy wax rek, foo delloo César lu appartenir à César, parce que tey jii nii man si lii laa jaar ba doon lu ma doon tey jii nii. Donc di sant tamit si invitation bi, parce que tamit kontaan naa si trop. Tey jii nii ñu compté ma parmi leurs invités, c'est vraiment quelque chose loo xam ne kontaan naa si di leen.
Mu nekkoon kaddu yoo xam ne Pape Bouna Thiaw moo ko yëkkati. Ñu addu ci wàllum afro basket féminin Kigali atum 2023. Sénégal nag defal la ji ni ki démb ci match bu njëkk ci boobule compétition. Xale yu jigéen yu Moustapha Gaye nag, Uganda moo leen gagné 85 points jàpp 83 points la Sénégal am. Mu nekkoon match bu metti loolu, waaye te match serré. Waaye sélectionneur bu Sénégal, maanaam Moustapha Gaye, am na yaakaar ni Lions yi dañu dépassé étape bi. Ci noonee nag faw ñu am tey victoire ci kanamu Mali bu 19h jotee. Match bi 19h GMT donc lay am foofu ci Kigali. Ñu teewlu ci Soxna Fall, kenn ci suñu envoyé spécial yi.
Sénégal, Uganda daf ko daal di bett, daan ko ci géddam bu njëkk. Gaynde yu Sénégal yi naam ñoo dominé woon quart-temps bu njëkk bi ak ñaareel bi, mëne woon 21-17. Bi ñuy dem ci mi-temps bi, 38-35 la woon. Naam score yi taxu ko woon a rek sorianto, waaye Ugandais yi dañoo defarwaat, ñëw def match bu baax, rawatina ci zone défensive bi. Sénégal moom mu doon ñàkk seconde chance yi ak tir à trois points yi. Défaite bi nag mën a compliquer li des ci compétition bi, moo tax ñu war a defarwaat ngir mën a yëkkatiku, ci xalaatu Moustapha Gaye mi li ñu tàggat.
Tournoi di nga commencé jafe-jafe nga tiré enseignement yi, am moral, am mental. Man moom du ma xaddi. Foog naa ni wax naa ko léegi ci vestiaire bi. Suba ku ñemewul dem xare Badar, bul ànd ak man, na toog hôtel ba. Ñu dem mission commando, dem gagné Mali, dem Global.
Ci le match nag moom ràññeeku na ci bu baax Aya Traoré mi nga xam ne moo ëpp ci li mu dugal ay poñ, 29. Ci côté adverse bi nag di waa Uganda, Jona Otto di américain bu ñu naturalisé, dugal na 21 ci ay poñ. Gaynde yu Sénégal yi nag war a fippu naka ci dimanche bi ci kanamu Aigle Mali yi, mu di adversaire bu gën a xarañ. Moom mi nga xam ne jot na am ndam, moo daanoon Uganda. Bile match kon mooy match survie bu sélection bu Sénégal bile.
Soxna Fall, jërëjëf. Élément bi sàmmoo ndar képp xibaar yi. 9h dem na ba tegal 14 simili. Xibaar yi jeex na fii ci Zik FM. Di leen jaajëfal ci déglu bi, di jaajëfal.